إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amaguñ moom laay wax man damaa yor ñu bare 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 te amaguñ. Waaw, ay góor Yàlla rek laa wax te fi mu bu ñu yeexatul ay jigéen Yàlla laa leen def. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil qadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jottali ay kàddu cant rek la, di sant mbooleem ku fi teew ci suba ba tey, di sant ñi doon saytu liggéey bi ñëpp rek, di santit mbooleem ñi nga xam ne dugal nañ seenu ñaq ci bis bi, ñi ci dugal seen xalaat, ñi ci dugal seen jëf, ñëpp rek leen di cant cant gu wér. Di sant mbooleem ñi nga xamee ne joxe nañ fi ay kàddu, tàmbalee ko ci sëriñ Bousso Seck mi fi njëkk a def waxtaan ci suba, waxtaan wu rafet, moom itam ni ngi koy sant di ko gërëm. Waaye di gërëm it sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke soxna Lo, moom itam ci kàddu yu rafet yu mat yu. Waaye di sant di gërëm it Sëriñ Moustapha Badiane mi daaneel léegi, moom itam ci waxtaan wu am solo yi nga xamee ne def na ko fi. Kon ñu ngi leen di sant cant gu wér ci turu keppaangook salaatu ala nabi. Di sant ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan Yàlla sunu jataay bii bokk ca jataay ya nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw mbooloo danañ toog, Yàlla yónni ay malaaka ñu ñëw inspecté jataay bi, dellu ci sunu borom. Sunu borom na ñu ngeen fekkee sama jaam yooyu, ñu ne ko ñoom de dañoo fekk ñu di la tudd di la fàttaliku. Sunu borom ne seere leen ne jéggal naa leen. Ñu ne ko diw ak diw de ñoom ña nga waxtaan woowu wala ndaje moomu taxu leen a jóg, leneen moo leen taxoon a jóg. Sunu borom ne laa ubaali haulaay xawmun laa yasqaa jalisum, loolu moom sama yoon ñëwu ca, jéggal naa ñu fa teew ñëpp, ndax ñoo toog di ma fàttaliku di ma tudd, kuy toogaaleeg ñoom doo taxee di. Sunu jataay bii Yàlla na bokk jataay boobu. Te kat rafet nañ ci njort. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Kon jataay buñ toog nag di julli ci yonent bi suba ba léegi, kon xam ngeen ne jataay boobu jataayu tono wala jataayu tëbb la. Am na beneen xadis, yonent bi nee na bépp mbooloo fuñ toog bu jóge fa te julli wuñ ci man, seen jataay boobu mooy gën a xeeñ xetuk medd ci malaaka yi. Kon rafet nañ njortu ci jataay bi. Kon nag kàddu con sonni rekk la woon ak sant. Liñ fi doon wax nag ci jëmmi salaatu ala nabi moom mooy lépp, ndax yoonu géej gi ni mu réyee ak ni mu toll la ko waral loola du lu ndaw, te jëmmi julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi.
Sama turandoo sëñ Basiiru wax na ko ni sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne xasiida ak Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej bi, ci nangu ko suñu borom nangul, di ko jox xéewal yoo xam ne nopp rek da koy jiitu, da koy jiitu rek, waaye lépp xéewal la. Moo tax ci géej gi bi ma wayaat xidma ci Kubra waxal ko fa boppam ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadihi l muqaddama. Kon yoonu géej gi ak màggal gi yépp salaatu ala nabi la, ndax bu yoonu géej gi amutoon màggal gi du am. Kon loola dafay tegtale ne lu am solo la. Sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi mooy sama patrimoine, julli ci yonent bi mooy sama ruwa. Kon teyit nag mooy dunduk sëñ Tuubaa gépp, nga xam ne at mi da ko xaaj juróom benn weer tagg, juróom benn weer julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maxtisaayi. Xaaj at mi la tàmbalee muharram ba ci mu jëntalug juróom benn weer yu njëkk yi tagg yonent bi, juróom benn weer yu mujj yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale ko ci ba ca mujjantalug tabaski. Waaye teewul nag tagg yi da koy mixé ak julli ci yonent bi, julli ci yonent bi mu di ko mixé ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liyam tidaaxun bi salaati musija, am naa ay tagg yoo xam dama koo tagg yonent bi ba noppi mixé ko ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Usalli alayhi bi madihin mu li yonent bi ànd ak ay tagg yu neex. Kon dundu sëñ bi tagg ci yonent bi, tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Moom nag lu ne mën na ko am nit, mën na ko may nit, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi-léegi téere yi dañuy nettali yu weesu, nga xam ne yow mi koy jàng soo amul sens da ngay jàpp ne lii lu fi amoon la te amatu fi. Moo tax léeg-léegi di xisa yoo xam ne waax ya la, xisa yoo xam ne ni mën ngaa ne diw sàngam moo def nangam te muy lu wér te amee ko ci julli ci yonent bi. Loolu jar na di wax, ndax loolu soññee la ci nit ñi, ñu xam ne la fi newoon mi ngi fi ba tey. Loolu danaa ci nett li ñett rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moustapha wax na ko léegi, wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Xam naa xasida gu fees dell la ak sëñ Tuubaa. Am na ku ma xam xam-xam bu wér, dafa jël bayit wi naafixu salli waltu salim bi ixtiraam ala nabi wal ali wa sahbil kiram. Nee na ma bayit woowu la tëju xalwa liggéey bi muy àggal la gis sëriñ Tuubaa yàq satan laa manaama ci loolu ay nelaw. Am na ku ma xam it koo xam ne taaliba sëñ Tuubaa la, dafa jël muxaddamatul xidma di ko tarbiyu, salaatu ala nabi gune ci muxaddamatul xidma mu wirdu ko 10,000 yoon, ne ci ne ci. Nee na ma bi may àggal ci laa feebar feebar bu metti bëccëg googu. Nee na am luy wax ak man di ma tuddal nitu Yàlla yi, di waliw la, di waliw la, nekk ak moom bëccëg gi lépp ba guddi jot ma tëdd. Nee na mu jekki-jekki ne ma defarul, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na day ñëw seet si xaritam bii ci feebar bu mu feebar. Moom nee na buntu néeg bi jàpp ne ci buntu néeg bi lay jaaree ñëw, waaye nee na dafa jekki-jekki fenêtre bi na tafeet, miir bi def ñaari xaaj, mu dugg doon leer gu leer, ñeenti leer wër ko, leer go leer ko wax ko ne ko man maa yonent bi, ne ko yaa diw ubasiru ko, am lu mu ko wax. Nga xam ne kooku gis na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, te seytaane mënta jël jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu taalibu Sëñ Tuubaa la, mu dal koo xam ne mi ngi dund. Kon nanu xam ne salaatu ala nabi luñ ci amul ci ñun la. Na sunu pas-pas sell, na sunu yéene sell, nan koy def ngir jëmmi suñu boroom te sax ci way ci lu ci nit amoon mënees na ko ci am. Bi ci des nett naa ko ay yoon yoon. Salaatul faatiha la jàppoon di ko liggéey bis bu jot 22 000, def na ko ay at. Te salaatul faatiha mooy salaatu gi nga xam ne Sëñ Tuubaa defu ko, waaye yim fi fekk te defu ko mooy li ëpp lim ci utilisé, li ëpp lu mu ci jël. Gis naa lu mat lu ëpp te xasida yoo xam ni salaatul faatiha mi ngi ci yii ci léeg-léeg yi ci tarjumaan ji njëkk a jël Ci yu mujj yi léeg-léegi sax bu njëkk ga ak mujj gi mu ne ci. Sëñ bi fekk na fi ay salaatu, am na yum ci jëfandikoo, waaye salaatu faate moom mooy bi ëpp ci lim ci jëfandikoo, te mi ngi ci biir wirdul maaxuus. Te boo demee ci borom Iqnaul Adim bi xabaaya awraad xadim ak Cheikh Mouhamad Dagana nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wirdul maaxuus ci la salaatu faate ji àndaale, te nee na suñ borom moo ko jox. Kooko nag di ko liggéey 22 000 def na ko ab diir. Nee na ay jëmmi jamono mu feebar bañ di ko wooye li docteur, te fal xaq wal xaq aqul. Nee na noor la mu jekki-jekki dégg ak dënnu ci noor bi, loolu jaaxal ko. Nee na mu mel ne dëndu gi day gën a jege si, mel ne dënn bi day ba mel ne mu dënnu gi day daanu sax ci néeg bi mu nekk. Nee na mu jekki-jekki am lu ne cëpp ci kanamam, sol yër yu weex tàll. Nee na mu xalaat ci xelam, waa kii kan la war a doon, kii taxaw sama kanam ni? Mu ne man la malakul mawti. Nee na nag foofa tiit na tiitaay nga boo xam ne nii moom yéeme na, ndax lim jàppoon ci xolam mooy dafay faatu, ndax lim jàng ci téere yi, yëgg ko ci téere yi ne koy faatu malakul mawti day teew, moom mu jàpp ne dafay génn àddina. Nee na mu xalaat loolu ci xolam rek, mu ne ko ñëwuma ngir jël sa sëg ruu, damaa ñëw di la siyaar si ngir baril gi ngay baril li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na fes. Soo gisee ñuy nettali yii mooy ñu xam ne am na ñuy dund ci kaw suuf, ñi ngi jariñu ci salaatu ala nabi. Sénégal xaree waxee ba ñu bare bare ñu di ko nëbb, waaye nag léeg-léegi am na ci yu war a mën a génn, nit ñi jariñoo ci, nit ñi soññoo ci, nit ñi xam ne lam daan jariñ ba tey mi ngi koy jariñ. Kon lu ci waay amul ci yow la, waaye li fi newoon moom mi ngi fi, rawatina salaatu ala nabi yi nga xam ne mi ngi moom la Sëñ Tuubaa def. Te xasiida koo gis sëñ bi julli na ci wasallama. Moom nee na ay aadaam moo kawe jaamu Yàlla ak sang su baax si. Kon ak jaamu Yàlla am fu mu war a toll yooye nag ku ci jël da ca nab nabi, ah mën nga àgg fu ne. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Fi may jeexal daal mooy soññ sama bopp, di soññee ñu am pas-pas, am pëstéef, am sellal. Kenn nit, benn ñaari nit mën nañoo dëkk, kii jël ak salaatu wala jël ak xasida di ko jàng bi su jot 20 yoon, 30 yoon, kii di ko jàng benn yoon man ko ci, sut ko ci, raw ko ci, ca pëstéef ba la, ca yéene ja la, ca sellaay ba la. Mag ñi ñoo leen ëpp lu ñu doon jàng xasida, te ñooñu gën a jariñu ci xasida yi, dañoo ëppoon pëstéef, gën ñoo sell ay jëf, gën ñoo sell ay yéene. Kon kuy raxas bool ba noppi di tilimaat, sa raxas moo nar a yàgg, waaye ku set rek, ku sa ndab set ñu tibbal la. Kon sa ndab lu set nag mooy sellal sa pas-pas, sellal sa yéene, sellal sa pëstéef. Kon ñoo ngi ñaan ku teew suñu borom jéggal la njéggal goo xam dootu la topp dara. Noo ngi ñaan ci barkeb salaatu ala nabi bi ñu fi yendoo tey, suñu borom faj suñu aaju yëpp zahiran wa baatinan. Noo ngi naan ci barkeb salaatu ala nabi bi ñu yendoo tey, ku fi indi jàngoro suñu borom wéral ko ci barkeb allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al kafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wasfini mi jaahi min kulli ya shafi. Di ñaan ci barkeb allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sahib ridaayi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa uddani al yawma bi jaahi min awliyaayi. Na sëñ bi ñaan foofu suñu borom defal ñu ko bis ni ko tey. Di ñaan ci barkeb allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin xayril anbiya wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'al bi jaahi indaka min axyaari awliya. Loolu it suñu borom defal ñu ko. Kon ñoo ngi doon ngànt di jéggalu di sant ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon mën ñoo teewlu rek sëñ bi ñaan daa am nay sàkk. Kon gannaaw yaakaar Yàlla dogal na am nay muus yu fi nekk, ay janax nga fi kay, bu janax yi bàyyi muus ñu dem. Ah, loolu lañ ma am so dañ maa yónnee léegi wax ma ko di ah. Waaw, kon nan nappante ba waaw, kon nan la ko sëñ kii waxee, ah sëñ Ibrahima, waaw, te ko ci barke sëñ Tuubaa. Amin ya rabbal alamin.
Man yasajtiba.
Amin.
وليهب يسرا بلا حسر وكل يسكرن وقبلا.
Amin. Amin. Amin.
وليهب بميمه محو العيوب.
Amiin. Amiin.
جميعا طيا وحلما بالغيوب.
Amiin.
يا ربنا صل وسلم سرمدا.
Amiin.
على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه والأنبياء والمرسلين ولتكن لي ربيا واجعل بحق وجهك الكريم.
Amiin. Amiin. Amiin.
يا واهب العصمة والتكريم.
Amiin.
حروف ذا النظام خير بركات والسكنات.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal Amiin.
حروف النظام خير بركات. وسكنات تشكر معا ولا ركات. يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء.
Amiin ya rabbal Amiin.
صل دواما مع تسليم سماء على الذي قدمته معظما سيدنا محمد من عصما.
Amiin. Barke Sëriñ Tuubaa.
وآله وصحبه ووجهه.
Amiin. Barke Seydina Muhammad Amiin.
يا من له في سرمد توجهه.
Amiin.
كل عدو لسوى جنابي يا من له حمدي فائط نابي.
Barke Cheikh Amiin ya rabbal
وانصر علي البركات دون ضر ولسواي كف كل ما يضر.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal
يا صارفا خلي قبل نادما يا من كفاني بالنبي الصادما كما جهادي وبيوح الماضية جعلتها خير مساء راضية.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal Amiin.
سل بتسليم بلا انتهاء على نبي الله سرهاء
Amiin ya rabbal alamin. Fas leen bu baax a baax. Amiin.
وصحبه في الآل والمآل واجعل خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل واجعل كتابتي
Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amiin barke Borom Amiin barke Cheikh Khadim. Amiin ya rabbal Amiin.
الصالحات ليقد آمالي. واجعل لوجهك الكريم خطي بركة للوزر وتحطي واجعل بجاه المصطفى حروفي من أعظم البرور والمعروف.
Amiin ya rabbal Amiin. Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
واجعل به النظم فوق الصوم وغيره من مانعات اللوم وخلد التبشير والتامين في أبدا مع الرضا.
Amiin ya rabbal Amiin. Amiin. Bal bi tàkk na de fi mu toll nii moom gaa yi yéen ci des moom.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل صلاة بسلام.
La ilaha illallah. Tofatu. Bal bi tàkk na la.